Di ziyaare ci bés bi di yowmu Ashura, bés bi nga xam ne du bésu càngarte, bés boo xam ne du bésu xumbaare, du bés boo xam ne bésu caakaay la, bés la bés boo xam ne delluwaat ci Yàlla la, sukkuraam, dolli laxasaay, wéral sa fas-fas, dolli sa ngëm. Seet ne ndekk bés yu métti yi ci tey la méttitam jeexoon, bés yu diis yi ci bés bi la oyofoon, bés yu wéet yi ci bés bi la wéttalik woon, bés yu ñagas yi ci tey la rataxee, bés yi ndekk tey mooy bés bu njëkk ci mbindab Yàlla. Suñu jàmbaar bi, suñu ñaayu xare bi, ki nga xam ne jant njolloor la, ñépp a xam tàngooram, di xayrul xadim Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba. Mu bind ko bind bu set wecc, dencoon ko ngir tey ñu soog ko siiwal. Doowul ne xamuñ ko woon, waaye lu nekk ak jamono. Ku xamul galaas boo ko bëggee jàngal nees day metti lool. Lu nekk jamonoom rek lay feeñ, lu jëkk jamonoom dégg ko du yomb. Yonent bi xamoon na portable, waaye bu ko waxoon saxaaba yi ñu tëlbët, ndax mooy wa yaxzifuna bil ghaybi min makanin ba'idin. Lii mooy portable. Yaa ngi toll foo xam ne yaa ngi waxante koo xam ne ay guddeeg bëccëg mi ngi seen diggante. Yaa ngi toll saañ midi pile, am ku nekk ca Australie minuit pile, ngeen di waxtaan. Lan moo def loolu? Mooy seen portable yi. Yaa ngi toog fi ci saasi, am na ku toog Ottawa ci Canada, mi ngi lay gis. Seetal li sëñ bi sol tey, image bi li koy yóbbu. Wa yaxzifuna bil ghaybi min makanin ba'idin. Kon yonent bu ko waxoon saxaaba rek ñu tëlbët. Kon lu nekk ak jamonoom la. Pour ne suñu maam yi xamuñu woon ne tey mooy bés bu njëkk ci mbindab Yàlla, xamoon nañ ko, waaye siiwal ba tey la ko jamono soxla. Moo tax moom Xaadimu Rasul ci la yuuxoo joxoñ Seydina Muhammad, dagaan yërmande Yàlla ne salli wa salliman ala man qad ajabi bala yawma alastu wala qabla zawi takallum. Moom Xaadimu Rasul moo ne salli, yow Yàlla loo yore ci mbaax, man li ma ci bëgg mooy jox ma foo koy yóbbu. Wa salliman, loo yore ci ngëneel, loo yore ci yërmande, loo yore ci mbaax, loo yore ci jàmm, jox ma. Mel ni dañ ko ne yow Sëñ Tuubaa loo koy def? Mu ne ala man moo sottil ka nga xam ne ajaaba moo tontu balaa ba mbindeef yëpp dajaloo ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, ki leen bind du man. Ki njëkk na balee mooy Seydina Muhammad. Kan la woon? Mu ne bésu tey la woon di tam xarit. Salli wa salliman ala man qad ajaaba bi bala yawma alastu wala qabla zawi takallumi. Kon ahad rek moo fi nekkoon di ahadiya. Ahadiya nag xel mënu ko jëli, ndax dafa jëkk xel, mooy nekkab Yàlla ba. Ahadun ahadiyatun. Ñaareelu jamono ba mooy wahdatu. Wahdatu boobu moo doon mooy bésu tey, xaqiqatul muhammadiya, di jëmm ji nga xam ne gannaaw jëmmab Yàlla beneen jëmm jëmmuwul bu dul jëmmam. La ñuy tudd moom la, kañuy tudd moom la, kay tudd moom la. Wa huwa zikru wa zakiru wal mazkur. Ki ñuy tudd moom la, kay tudd moom la, kako tudd moom la. Ca la Yàlla tojee muy Big Bang, al infijar wal fajri wala yaalin asrin. Ci la Muhammad feeñee, xaqiqatul muhammadiya, muy bés bi Yàlla toj ko ci waahidiya, lépp daal di feeñ. Géej yi feeñ, asamaan yi feeñ, arsh feeñ, kursi yi feeñ, lawhul mahfuz, xalam, mustawan, aljana, safara, siraat, jinne yi, malayka yi, kondorong yi, njuuma yi, kiyaaf yi, lépp daal di feeñ ci waahidiya. Kon loolu bés bi mu xew, ndax war na góor ñi sol mbubu jigéen, jigéen ñi sol mbubu góor, ñuy tëgg ay tama ci mbedd bi, taajaboon àll yi. Taalibe yi ñoo noon taajabuuna wa tadhakuun. Yéen daaw ba ren Yàlla bàyyi leen fi te rey seen moroom. Taajabuna, ngeen waroon a yéemu ci loolu, dellu ci Yàlla. Ki yóbbu ñële waroon na leen yóbbu, yéen daw leen dellu ci Yàlla, ngeen di ree di caaxaan. Ah, ndax yéen ànd ngeen ak seen sago? Taalibe ñoo doon wax loolu, taajabuun, ñu ne taajaboon. Kon ba may ñëw ci réew mi lii laa fi fekkoon. Bu ñu demee Ba rend tabaski ñu denc tànk, ñeenti tànk ci waañ bi ba mu ñuul kukk. Ah, bu demee ba bésu tam xarit nag, ñu dagg, raxas ko, daal di ko daggate. Nga am tuuti ganaar, am tuuti ndawal, togg ko. Bu guddee nga daal di lekk siim, siim boobu wala baase boobu. Tibi bu mujj ñu daal di ko dank dank bu rëy. Bool ba ñu dajale suuf ci digg ëtt bi, di ko dóor ba juróom-ñaari yoon, kip kip, daal di teg tibb bi ci kaw. Bu bët setee ñu xuwal ko ci ndox, ñëpp daal di ko naan. Fekk ganaaru dëkk bi yëpp sàcc nañ leen. Ba tubaab yi di ko tudde fête des voleurs, feetu sàcc yi. Di tëgg rek, jël kaani boole ko poobar, boole ko doomu taal, di ñëw ci ngunu jàmbur di ko ci def. Ganaar yi duñu mën a sab, nga jàpp leen jaay. Lii te ajaboon la. Kon lii laa fi fekkoon, lii laa fi fekkoon. Kon siiw bii mu siiw, maa ngi ciy sant Yàlla. Du ngistal, waaye fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Maa ngi koy sante borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi, Yàlla na Yàlla nangu suñu jaamu Yàlla di jaay Seydina Muhammad. Awa lii lañ doon def, lii moo doon tamxarit. Waaye wone na tamxarit moo njëkk ci mbindab Yàlla, léegi de feeñ na fàng. Moo tax Cheikh Ibrahim, Yàlla na Yàlla guddal fanam, mi ngi may naan: "Papa, awa yàgg ngaa wax bés mbir mi, sonn nga, ñaanalal jaam ñu yeewee ko. Awa sa yaram melatul ni meloon, fit baa ngi foofu, waaye magee ngi ñëw." Ma sant ko, yal na Yàlla guddal fanam, yërmande bi mu am ci man, yal na Yàlla may ko lu ëpp loolu. Waaye xanaa mu wax li kii waxoon, Cheikh Tidiane Al Maktoum, Cheikh Tidiane Sy, nitu Yàlla bu rëy boobu feeñoon jamono, mu jàkkaloo taalibe ni ma li ma xamoon yëpp wax naa leen ko. Léegi damay dégluwaat sama kasan di leen ko nettaliwaat. Xale yi toog ni koo ci jox micro bi mu gàmmo léegi. Waaw, man it xanaa ma jaar foofu ci li ma xamoon yëpp wax naa leen ko yéen. Xanaa ma jaarat li ma la waxoon waxee. Yàlla na Yàlla fay leen. Cheikh Tidiane ku baax la. Moom abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bi cheikhan ila axiri dahri. Kii bu feeñuloon ci réew mi ñu wuti ko. Kon alhamdulilah bañ ko Yàlla mayee. Yàlla nañ ko fekk ci ndeyjooru waa Seexu Tijaani, ñu toog ci ndeyjooru Seydina Muhammad, ànd ak baayam yu baax yi ak maam yu baax yi. Jaa ngeen jëfati. Awa kon mbir maa ngi nii, xam ngeen li ci xewoon yépp, jarul ma jaaraat ci wala ma cof ko rek. Awa am na ku feeñoon di Abul Basar, Seydina Adama, mu jóge ci palais biñ doon tuddee aljana, ñu wàccee ko ci suuf si. Xamuloon xiif, mu tàmbalee xam xiif. Xamuloon gémment mu te doo nelaw, mu tàmbalee am gémment te du nelaw. Fële bu ko neexoon mu nelaw, amul guddi, amul bëccëg. Aljana amul noor, amul cooroon, amul lolli. Noo bëgg mu mel noonu? Aljana doo xolli, doo lelli. Aljana amul xoox, aljana amul pepp. Doo fiiw, doo fër, doo ñaq, doo dem àll, doo dem wana. Lii lépp nga jóge ci ñëw ci suuf di dox ak tànk kese. Dëgg di la jam, amoo dàll, xeeri di la dóor, sa tànk di tëccu. Ah, bés bi la ko Yàlla jeexaloon. Est-ce que lii bés bu ndaw la? Déedéet. Est-ce que tey bésu xumbaare la? Est-ce que caakaay la? Est-ce que foodiree la? Est-ce que ay góor di sol malaanu jigéen la? Est-ce que ay jigéen di sol malaanu góor la? Est-ce que bésu sàcc la? Déedéet. Idris alayhi salaam ci la ko Yàlla mayoon maqaamam bu kawe, mu daal di njëkk a bind. Mooy Somariyun ñoo njëkk a bind, ñu ngi Bagdad foofale ci bilaadu Rafidayn, ñoo njëkk a jël xalima bind, doon ne ko ci Idris. Turam dëgg-dëgg di Hurmus, ñu naan ko Hurmusul Haramis, am ñu naan ko Axnuuq. Gaal ba gaare woon ca mbënd mu mag ba, gaalu yonte Yàlla Nuux, ci dëkk bu ñu naan montagne ñu tuddee Juudi, ca Tal Afar. Boo jógee Bagdad nga dem Tikrit, ñëw Karkuk, daal di ñëw Ninawa, ñëw Mawsil, nga dellu lu dem ci 50 kilomètres wala 60. Boo yemee ci buntu dëkk ba 50 la, boo demee ba fi gaal bi nekk 60 kilomètres la. Gaal bi dafa doon doj léegi. Gaal boobu ci la gaarewaate, addina bi dundaat. Lii tey la xewoon. Dëkk bi ñu ngi ko dee Tal Afar ca Irak. Da ngay jóge Bagdad daal di yéeg yoon bi jëm Anbar, nga bàyyi ko ni Diyala, nga jël yoonu Karakuk, Tikrit mooy dëkk ñoom Saddam Hussein, nga ñëw Ninawa, dëkk yonent Yàlla Yunusa, daal di soog a ñëw Muusil, fa la bàmmeelu caatu yonent Yàlla Adama nekk ak yonent bu ñu dee Hizqiil.
Nga dellu gannaaw mel ni ku jëm Arabie Saoudite wala Jordanie, lu dem ci 60 kilomètres boo duggee ba ci gaal ba fa mu nekk, wala 50 kilomètres boo yemee ci buntu dëkk bi mooy Talaafar, nga jot fa la gaalu yonte Yàlla Nuhu bi gaare woon. Lii ci bés bi la woon. Ibrahim ci la génne ca safara si ko Namrud a duggaloon. Yonte Yàlla Daawuda ci la ko Yàlla jéggal. Yonte Yàlla Suleymaan ci la nguuram delloo ci moom. Yonent Yàlla Musa ci la ko Yàlla musale ca mbënn ga labal, ca ñukk ga labal Firawna. Yonent Yàlla Yunusa ca la génnee ca biir jën ba. Yaqub gannaaw gumba ay at ci ay pexe doomi baay ci la muccee delluwaat di gis dajak yonent Yàlla Yusuf. Ci bés bi yonent Yàlla Yusuf ci la génnoon ca teen bañ ko sànni woon. Isa alayhi salaam ci lañ ko bëggoon a daaj ci croix ba, Yàlla musal ko. Ayuba Sabir feebar ba nëb ba saxe, tey la ko Yàlla delloo sagoom. Taw bi njëkk a wàcc ci àddina tey la wàccoon. Jibril alayhi salaam ci lañ ko bindoon ak Jabrail yi. Jibril ak Jabrail duñ benn. Jibril mooy kenn, Jabrail mooy malayka yi nekk ci doon contrôle am. Mikaal ci lañ ko bindoon ak Mikail yi ci lañ leen bindoon. Kon lii bés la, bés boo xam ne lii dina ci doy nit ñi. Waaye fi ma bëgg a jëm mooy ci bés bi am na secret, mooy secret yi dund. Tey la ko Yàlla bindoon. Secret yi dund mooy xayu. Tey ji la Yàlla soloon mbubbam boobale. Bu doon Yàlla dafay sol mbubb ci waxin. Yàlla dafa ne malayka yi bind leen sama mbaax, bind leen sama mbaax. Malayka di bind di bind ba bind 4000. Mu ne doy na. Garabu àddina yépp buñ ko defoon muy xalima, géeju àddina yépp ñu def ko muy daha, mooy encre, di bind sama mbaax, dana jeex ba juróom-ñaar bi jeexaat, du tee muy toqante bu ñu jëlee ci géej. Kon doy na. Yàlla séddale ko turam yooyu, yi mu jox ko arsh, yi mu yóbbu ko kursi, yi xalam ci lay bindee te du taxaw mukk, yi lawhul mahfuz ci lañ koy bindee te du fees, lii ci la aljana di doxee te du sàppi du sàlli, lii ci la safara di doxee du fay du giim, lii adina, lii nit ñi, lii malayka yi. Mu des 1300 ca Tawraata, 300 ca Injil, 300 ci Zabur, mu des 100 mu feeñal 99 ci Alquran, mun na ba benn bi muy ismullahi azam, moom la wali di naawe. Yàlla nañ ko Yàlla xamal. Moo tax inna lillahi tis'a wa tisina isman, Yàlla mi ngi yore 90 tur ak juróom-ñeent yi mu feeñal ci Alquran. Nee na ku leen takk, waxuma mokkal di, ku leen takk dundu leen. Nee na waxul ne da nga dugg aljana, dafa ne xas nga dugg aljana, daxal aljana. Xayyun daf cee bokk. Xayyun dafa doon tur boo xam ne tur la, melokaan la. Bés na ko tey la ko Yàlla takkolal boppam xayyu. Moo tax ma leen doon naan na ngeen jàng xayyu ci fan yi. Boo deewoon bàyyi doom bu ñu ëmb, doom bi dina judd ba tekki dundalal sa gannaaw, te li yombul de. Kilifa yu bari seen gannaaw raaf na, dañoo bàyyiwul ku ko dundal. Ah, moo tax bambara yi nee na niya sal doon sira bu leñe min daale mbi yàlla du kañ bari niya sang fo laa caaye leñe ay min to ko wulu du kañ. Bu yooni bàmmeel ya nooyee, kañ fa suul moo baax, waaye bu jaalekat yi bëree, kamu bàyyi gannaaw moo baax. Kon boo bàyyee doom bu baax rek sa gannaaw du mës a fay mukk, waaye boo bàyyee doom bu yées du defar la nga defaroon mu màbb ko. Moo tax ma ne leen na ngeen ko wiir de fan yi, rawatina démb ci guddi. Boo bàyyi woon sa soxna mu ëmb it, doom ba dana juddu ba tekki. Boo defoon benn mu teg ci juróom-ñeent muy 10. Yal nañu Yàlla may loolu. Doom buy jooloo ay wayjur, yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbubbu xayyun boobu tey la ko Yàlla soloon ci tam xarit. Ci xayyoom boobale ci la jëlee toqante maniw def ko muy nit. Ci xayyoom boobale ci la jëlee nen def ko muy njanaaw. Ci xayyoom boobale ci la jëlee meen ci nga xam ne duñu nen, yi nga xam ne duñu ëmb, mu def loolu ci biir. Dañuy nen bàyyi mu tosta naka jën. Jësit dafay gas nenam suul.
Gas nenam suul, bar mboose dafay gas nenam suul, mbonaat dafay gas nenam suul. Ana kan moo ko boof? Xayun moo ko boof, boof fa mu nekk. Kon xayu boobale moo taxoon ma ne na ngeen ko wird, laa ilaha illallah yaa xayu. Doo musa toog ne lu may def ndékki, doo musa toog ne lu may def añ, doo musa toog ne lu may def reer, doo dëññi, doo fand. Te mbokk yi, ñàkk baaxul de. Sëñ bi daana ne almaalu saabunu diin, alal mooy saabu diina. Jàkka rafet léegi alal la, nga fomp rongoñu miskin léegi alal la, kiñ bëggoon a gàccel nga fayal ko borom léegi mu bañ a dem ci kaso bi dem këram alal la. Kon alal gu baax ci loxo ku baax, ah ndaw xéewal, Yàlla nañ ko Yàlla may yaa rabbi. Danaa ca ñëw balaa may jeex ma wax leen lan la ñëwee. Waaye fi ma bëgg a wax mooy ci bés bii la Yàlla njëkk a wàccee meew ci weenu yaay Hawa. Léegi ñun ñu fi nekk, kenn ku nekk da ngay soxla vitamine. Na nga lekk nangam nga am vitamine A, na nga lekk nangam nga am vitamine C, lekkal nangam nga am vitamine B12, lekkal nangam nga am ferñeent nangam. Xale bu tuuti du lekk dara ci yooyu, meew bi ci lay yem, mu gën a teel a màgg màgg. Ana ban secret moo nekk ci meew? Yéen a ngi ni toog, lekkal orange nga am vitamine nangam, lekkal supeme nga am vitamine nangam, lekkal suukar nga am vitamine nangam, lekkal xorom nga am vitamine nangam. Te liir bi moom du bool, du lekk lenn ci yi. Te ni muy màgge yow doo ko màggee, te vitamine yooyu yëpp Yàlla defal ko ci soow ci weenu yaayam. Mooy lan? Wa hadaynaahu najadayn. Najadayni boobu du ñu ne yoonu aljana, yoonu safara, déedéet. Najadayni, najdayni, najadayni. Bu liwee Yàlla tàngal meewu yaay mu namp ba liir bi du liw. Lii kan moo mun lii? Bu liwee ba ñëpp di kot-koti, Yàlla tàngal meew ci weenu yaay, liir bi namp rek dootu liwati. Bu tàngee ba ñëpp di upp di ñaq, liir du ñaq. Lu tax? Yàlla seddal ba mel ni galaas, bu ko nampee rek mu daal di am seddaay. Wa hadaynaahu najdayn. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Wa hadaynaahu najdayn. Waaw, wa hadaynaahu, gindi nañu liir bi. Amagul xel, lekkagul ceeb, amagul ay bëñ, mënagul lekk vitamine C ca ya koy joxe, mënagul yëy vitamine B12 ca ya koy joxe, mënagul lekkagum lu koy jox vitamine A. Yàlla ne weenu ndeyjoor bi ma def ca lu suukare. Bu yaram bi soxlaa suukar, bu ko yaayam joxe weenu càmmoñ du ko jël. Wa hadaynaahu, ñu jubal ko, najaday ne ko jëlal weenu ndeyjoor, suukar bi sa yaram soxla fa la nekk. Kan moo def li? Bu yaram bi demee ba soxla xorom, boo ko joxee weenu ndeyjoor du ko jël, càmmoñ lay jël, ndax xol moo am xorom, res moo am suukar, te res ndeyjoor la nekkee. Kon weenu ndeyjoor suukar lay jël, xol càmmoñ la nekkee, te xorom daf caa nekk, fa la koy jële. Wa hadaynaahu najadayni. Wa hadaynaahu, gindi nañu liir bi. Wa hadaynaahu, may nañ ko xel, xam ne suukar bi mu soxla tey ci weenu ndeyjoor la nekk, moo tolloog res. Tey day yaramam su xorom la soxla. Wa hadaynaahu najadayni, jëlal weenu càmmoñ. Bu ko yaayam joxe bi tam du noppi mukk, dafay jooy rek, foog mu jox ko bël. Tey xool dafa tàng, tey dafa sedd, jox ko weenu càmmoñ. Boo ko joxee ndeyjoor tam du noppi de, dafay jooy rek, da nga ne un un ba sonn, du noppi. Tant que joxoo ko bi koy jox tàngoor, liwam dem du noppi. Wa hadaynaahu najdayn. Bu tàngee ba ñëpp di ñaq, liir du ñaq. Lu tax? Mu jooy. Boo ko joxee bu càmmoñ, xol moo fa nekk, dafa tàng, mu daal di jooyaat, nga jox ko bu ndeyjoor, mu sedd, mu nàmp, ñaqam daal di dem. Wa hadaynaahu najdayn. Te bés bi la Yàlla defoon loolu. Est-ce que nit du xalaat li ñu Yàlla defal ci bés bi? Kon kenn mënta fay yaayam. Ku foyee yaayam, addina foyee la. Ku tuutil yaayam, addina tuutil la.
Ku noppiwul ngir ormal yaayam, kenn du la noppil, kenn du la déggal. Bu nit ki doon am ñaareel bi, Yàlla ndey ak baay la. Boo toroxale sa baay nga toroxal sa yaay, àddina toroxal la, dootoo tedd ba yowmal qiyamat. Boo amoon agrégation, am doctorat, dugg ci kaaba gi di fa naan zam-zam, sa baay gërëmu la, sa yaay gërëmu la, doo tekki.